Kaay.
Yéeni kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wotey député yi di ñëw, candidat bu ca yaafus doo dégg honorable. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Bu weesoo caution 15 million yi ñuy laaj candidat yi, candidat bu ca nekkit coono parrainage mu war a lijjanti mi ngi ci kanamam. 30,000 parrain ak ñeent yu teg 580, 34 580 minimum, 55 327 maximum ci ay électeurs yu bindu ci fichier général bi la ñu leen di laaj. Liste bu ca nekk ñi la war a parrainer, nee nañu faaw dañuy jóge ci juróom-ñaari région yu bokkul, maanaam région bu ca nekk war nga fa am 1000 nit yu la parrainé. Le Quotidien gis ne lu jëm ci parrainage gi ngir législatif yi, taux ba ñu cee laaj xaw naa gën a woyof tuuti, mi ngi ci diggante 0,5 % jàpp 0,8 % ci électeurs yi bindu ci liste yi. Journal Bés Bi Le Jour tënkal ñu ko ci xëtamu njëkk, dañuy wax ne liste bu ca nekk lu mu laadi laadi war naa am 34 580 signature. Mi ngi ñuy yegget matuwaay yi gaay ñi jël ngir saytu parrainage yi ba du am benn rëq-rëq, waaye it moytuwaale doublon yi ñu ciy faral di nimiko. Élection législative yooyee war am ci réew mi 31 ci weeru sulet 2022. Walf Quotidien mi ngi laaj bu ñu ci yeggee ci ñan la président Macky Sall mën a sukkandiku ngir ki war a doon tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Direct News ne ko mbir la muy naqaree lijjanti ci waa Benno Bokk Yaakaar. Ñeent ngi yooyu, journal bi mi ngi laaj kan ci ñoom moo mën a inverser tendance bi ci Ndakaaru, jiite liste Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru, gañal leen législatif yi. Amadou Bala, Bamba Fall, Pape Mayel Diop ak Cheikh Ba. Ba booba bi ñu fi dalee junj ab remaniement ci gouvernement Sénégal ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Tribune xëy bind ne bu ñu moytuwul, président Macky Sall dafay bàyyi ba ñu génn ci élection législative yi muy soog a soppi gouvernement bi. Professeur Moussa Diaw bu université Gaston Berger bu Ndar ne ñu ci Source A mooy jàmm ci moom, ndax bàyyi ba législatif yi des 4 weer muy bëgg a taxawal ab gouvernement bu yees ci réew mi, risque bu rëy lay doon ci moom. Le Témoigné nañu li rëy dëgg kay mi ngi ci kanamam, ne àjjuma ji di ñëw moom Macky Sall mu nga jëm ca Tamba, bu fa jugee war a jàll ca Kaolack ngir ab tournée économique ak ab tournée politique. Waaye farandoom yi tàmbali nañu fippu xat te dara xewagul. Waxi retrouvailles ci diggante ñi gedd ak responsable yi APR yi la ñu bañ a dégg. Ñu déggee ci xët mu njëkk Source A ne Taxawu Sénégal di plateforme gi Khalifa Ababacar Sall jiite mi ngi ci yoon ngir doon parti politique. Mbir la mu ñu waxtaane ci seen biir ci seen ndaje mi ñu doon amal ci week-end bii ñu génn. Ñu génn ca te dugg ci waxi journée de la femme gi ñu génn démb. Soleil national mi ngi ñuy xibaar ne jigéeni réew mi ñu bari ci ñoom jaare nañu ci bëccëgu démb gi jéebaane jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel ci seenub dund. Journal L'Info moom it xëye bésub démb bi ñu jagleeloon àq ak yelleefu jigéen ñi. Comptes et mécomptes noonee la ci xëye, boole jàngat ak xayma 8 mars démb bi. Journal L'As moom it ngànkal ñu ponk bi ba seeti ay jigéen yu nekk ci média yi te ràññeeku ca lool ndax seenu xereñ ak seenu njàmbaar, mu di Maïmouna Ndour Faye bu 7TV, Awa Diop Ndiaye bu Walfadjri ak Ndeye Marème Ndiaye bu Sud FM. Coowal batop engrais bi ñu fi détourné woon, L'Observateur nee nañu yoon di justice joxe na ca ñaareelu mandat d'arrêt. Moom yéenekaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy wax it ñaari nit yi ñu gàll mandat d'arrêt ci seenu ndodd. Libération nañu ñaareelu mandat d'arrêt bi ci ndoddal waa ji di Mamadou Lamine Ngom ca la gàlle. Am na it sa keneen ku ñu naan Atoumane Si, moom mandat d'amener la ñu teg ci kawam. Ndey naa si ñang di ndaw si ñu ci téye ba tëj ko, Libération nee nañu 2017 ma nga woon ca kaso ba ndax jëf yu ni xawamel. Waa Banque Atlantique ñoo ko fi porté woon plainte ndax tuumay càccum ceeb, tuumay trafic passeport diplomatique la woon ci Assemblée nationale. Les Échos bind na ne ci semaine bii di ñëw dinañ ci xam lu wér péng. 17 ci weeru mars, mu di 17 mars, ci la ñu war a àtte kii di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci yéenekaay yooyu ak Mamadou Mohamed, di ko gërëm, ak yéen ñu doon teewlu xibaar yeeg RFM. Ki di ak gendarmerie bi dem daal di wër kër ga ay doomu Sénégal ne di ay panafricaniste ci wàllu ngëm-ngëm, ne Afrique moom benn la war a doon, ca benn la waral ñu demoon ngir jàppale ji waa Mali. Ñu daal di leen kon ni ñu ko waxee wër foofee cib kër ca Kidira ngir lankal leen dem gi ndax embargo gi am jamono yi di lu tukkee ci CEDEAO. Élection palak député Sénégal, ñu ngi ci waajal gi, waaye jàppale ni liste bu ca bëgg a dem faaw ci wàllu parrain nga am gën caa gàtt 34 000 yu tegal 586. Lu ko mooy élection yooyu doo ci mën a bokk ndax ñàkkum représentativité. Wàllu xibaar bokk na ci njiitu réew mi, président Sall, mi dogal DER mu def ko léegi banque ab jigéen ñi. Loolee bokk na ci mbaqu yamu leen baaxee démb ci seen kaw 8 mars gi. Jigéen ñooñee, kenn ci ñoom soxna Kumba Gawlo Seck di delsi, macha Allah, ci scène bi, nëpp artiste waykat. Ginnaaw ab diir ay jafe-jafe ci wàllu baat ba, ñëwaat na def ab woote benn ngir nguuru Sénégal ñu xeex lu ci mel ni sëy yu teel yi, waaye it Ukraine ak Russie xam ne guerre kenn du ca gañe. Abdoulaye Diop moo xamante ni bu soxna yi lay doon. Dégg ngeen ci xibaaru français yi Oumar Somba Ba mi secrétaire général bu présidence de la République. Dafa mel ni wolof gi teewul Abdoulaye, waaye xibaar bi mu ngoog ci ay dogal tukkee ci njiitu réew mi jëm ci gën a dooleel jigéen ci kaw seen Bëccëgu démb gi di 8 mars. Ñu des ak soxna yi ak soxna Kumba Gawlo Seck, artiste sénégalaise bi ci wàllug musique. Ginnaaw ab diir ak dallu ndax yi jafe-jafe ci wàllu baat ba, dikkaat na, macha Allah. Moom Kumba Gawlo Seck def na it appel ci wàllug nekkinu jigéen yi naam, waaye li nga xamante ni moo xew nekk cooxeeg njaaxle ci Ukraine seen digg ak Russie. Ñu déglu soxna Kumba Gawlo Seck.
Ay at a ngi nii may xeex àq ak yelleefu jigéen ñi saa su ne. Teg ci bés bu am solo bi ñu jagleel jigéen ñi ci àdduna, ma fas yéene yëkkati sama kàddu ngir di leen sargal te di leen firndeel sama pasteef ci seen wet. Duma mësa tàyyi te di jëf lu leeni dooleel. Naam, baax na sax, waaye benn bés rekk doyul ci sargal jigéen, ndax bés bu ne jigéen ñàkk bakkanam ci matu, teg ci fu ñu toll di wone seen jom, seen njàmbaar ak seen xarañ. Ay jàmbaar dëgg lañu. Moo waral may sàkku ci suñu njiitu réew yi ñuy gën a dooleel njàng mi, rawatina njàngu xale yu jigéen yi, te ñuy gën a moytu di leen maye ci néegu sëy te seeni at matewu ko. Njàng mu baax, rawatina mu jigéen, muy jëmale am réew kanam, rawatina ba ñu amee seeni diplôme ñu tàggat leen. Sunu ëllëg gu taaru ngi ci loxoy jigéen ñi. Nanu leen gën a delloo seen àq ak seen yelleef, gën a yokk seeni cër ci sunu biir société yi. Maa ngi sargal bépp jigéen tey ñaan jàmm ci àdduna bi, rawatina jamono yii nga xamante ni nii xeex bi tar na ci fële ñu naan Russie ak Ukraine. Di ñaan ci njiiti ñaari réew yooyu ñu dajaloo waxtaan ngir jàmm dellu siwaat ci gox boobu.
Kumba Gawlo Seck, ñu koy wax dalal ak jàmm. Ginnaaw ab diirab dallu, dikkaat na ci scène bi ci wàllu musique. Moom artiste sénégalaise bi woote ngir jàmm ci diggante Ukraine ak Russie, waaye it sàkk ci gouvernement bu Sénégal mu gën a xar tànk tubéyam ci lépp luy xeex ak lu ci mel ni sëy yu teel yeeg mitital ñeel jigéen ñi. Sport geek sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Ay parrain dama ko doon Kolda, di nga ci bari la.
Loolu moom leer na.
Ayca.
Ayca Assane.
Bismillah.
Dal di ko door rek wàllu basketball ak Basketball Africa League bi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii nii ci Ndakaaru, ca Dakar Arena. Yëfi nag mu ngay wéy. Jàppale ni ki démb Duc dafa dal di xalanguwaat ci diggante mag ña ma doon xëccool di waa Ferroviario de Beira bu Mozambique. Duc dañu ko dal di daan 98 à 92. Bi nag moo di ñaareelu defetam ci gile compétition, donte nag ñàkk nañu ki nga xamante ni moo di Boubacar Sané, di joueur ci biir Duc. Moom la mu jàpp ni moo di yëfi daal danañ ko daal di joyante ci troisième match bi, loolu la yaakaar. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Yaakaar naa même chose la ñuy am. Problème bu ñu daloon la dernière fois moo ñu dalaat encore. À chaque fois bu ñu demee, dañuy gérer match bi ba mi-temps, bu ñu ñëwee dañuy xaw am benn problème pour tenir, maintenir score bi ak rythme jeu bi pour ñu mën a gagner. Loolu xam naa juste que si problème tactique la, mais du si dara. Joueurs yi habitué nañ, juste que dañoo war a xoolaat suñuy tactique rek, xool nu ñuy defaree suñu troisième quart-temps ndax ñu mën a gagner match. Ñaari défaite taxul ñu ne compétition bi jeex na. Ñun ay jàmbaar lañ, dañuy xeex ba mu jeex, du ñu xaadi. Même bu dee dañoo am ñaari défaite, bu ñu ñëwaatee dañuy xeex ndax ñu dem, te gëm nañ ko. Compétition la, am ñaari défaite taxul ñu ne doo mën a qualifier. Mën nga ñëwaat gagné, gagné, qualifier, te incha Allah dañu qualifier. Ñaari défaite mënuñoo téye.
Même si bu fekkee ni adversaire yu coriace ngeen fas yéene dajeel ci li reste.
Ah, moment bu ñu toll nii amuñu adversaire bu ñu ragal. Lu ñuy teg dañ koy jouer. Équipe bu ñëw dañuy jouer, lu ñu am ñu jël ko. Jusque dañoo war a xoolaat suñu tactique rek, xoolaat nu ñuy maintenir troisième quart-temps ba gagné match, ndax troisième quart-temps mooy gagné match.
Mais gis nañ keroog troisième quart-temps la ngeen si amoon problème, si ngeen amoon moment de flottement. Tey jii également pareil. Lan moo koy waral à chaque fois?
Comme ni ma ko waxee rek, xam naa tactiquement la, mais du dara ak engagement joueurs yi nga xamante ne dañuy engagé wu, xam ni buñ duggee troisième quart-temps ñoo war a def jom quoi, parce que mënuñoo ñëw même erreur dañuy dal deux fois. Loolu mënu war mën a nekk quoi, loolu c'est inacceptable.
Mi ngi noonu, Duc dañu daal di ñàkk ni ki démb. Démb yi tamit US Monastir, équipe Tunisie, daal di am ñaareelu ndamam ci gile tournoi ci ñaari match yi mu jot a amal. Démb nag doomu Tunisie yooyu de dañoo daal di daan SLAC bu Guinée 76 à 55. Mohamed Mokhtar Gazaya ma ngay dellu ci li waral ñu daal di am ndam ci doomu Guinée yooyu de, ba tey ci micro Soda Thiam.
On a joué sur les fautes, On a essayé de faire le plus possible de fautes parce que.
Waaw, suñu stratégie moo nekkoon defloo leen ay fautes yu bare, bu ko defee seen titulaire yi mën a génn, ndax xam nañu seen banc bi demeewul noonu. Mu mel ni stratégie bi daal dox na bu baax a baax, ba tax na am nañ ndam seen kaw. Waaw, bu fekkee da nga bëgg a gagner BAL, di gagner ay match, dem final jël ko, foofu nga am ay joueurs yu baax, moo xam ay pivot la, moo xam ay extérieur la, maanaam ñi nga xam ne ñooy dugal ay trois points. Moo tax ñu am yaakaar ren ne mën nañ koo jël. Suñu motivation moom mooy jël ko rek, comme daaw dañu perdoon gannaaw bi nga xamee dem nañ final. Ren kay mooy jël ko rek. Waaye nag li may wax moom mooy BAL bi nag ren deuxième édition bi dafa gën a métti bu baax a baax ngir jël ko, waaye dinañ def suñu kéemtalaay kattan ngir mën a am ndam ci deuxième édition bu BAL bi.
Chaque match par match, tu vois, pour préparer la deuxième phase.
Wàllu football ak match barrage qualification lii di Coupe du monde Qatar 2022, Sénégal Égypte wala bokk Égypte Sénégal, danañ ko daal di amal le 25 mars foofu la ca Caire la ci amal match retour bi fii nii ci Ndakaaru. Waaye jàppale ne match aller ba ña koy arbitré danañ leen xam. Ka ci gën a fës nag moo di doomu Congo bi, République démocratique du Congo, di Jean-Jacques Ngambo Ndala, moo di arbitre central bi ci liggéey googule nag. Kay jàppale di naataangom bawoo ba tey ci RDC di Olivier Safari Kabeno. Ki nga xam te moo di deuxième arbitre de touche bi nag moo di Souleymane Amaldine, moom nag bawoo ci Comore. Arbitre vidéo yi di doomu Italie di Matteo Di Bello ak itam Paolo Valeri. Ñoom nag la ñu dénk googule liggéey. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu Ligue des champions ak ci lu jëm ci li nga xam te ne moo di huitième de finale yi. Ni ki démb nag am na ñaari équipe yi nga xam te ne ñoom qualifié nañu ci wàllu quart de finale. Bayern Munich moom démb dal dina am ndam ci diggam ak ñi nga xam te ni ñoom la doon footballal ni ki démb, di waa Sporting Porto, di waa Leipzig, di doomu Autriche. Ñi nga xam te ñoo di waa Bayern Munich daal di leen daan lu toll ko 7 bal ci 1, maanaam 7-1. Boobu le match ka ci gën a ràññee ko nag moo di Robert Lewandowski, jot naa dugal ñetti but. Doomu Sénégal gi di Bouna Sarr moom nag jot naa dugg ci deuxième période bi, daal di remplacer ki nga xam ne moo di Serge Gnabry. Moom ci benn mi-temps bi nga xam ne jot na ko jouer, daal na ci wone boppam, réaliser 81% passe yi nga xam ne da ko daal di def, daal dina ko réussir, ak itam bokk daal ci 80% ci li dem ci li nga xam te ni moo di wàllum statistique ñeel ba tey kii di Bouna Sarr ay équipe am boobule di Bayern de Munich. Liverpool bu Sadio Mané moom démb dafa daal di ñàkk ca Anfield, ca dëkkam, 1-0 seen digg ak ñi nga xam ne di waa Inter Milan. Waaye teewul ñoom jot nañoo qualifié ci wàllu quart de finale, ndax ca match aller ba ca Italie ñoom dañoo fekk woon Inter foofule, daal di leen daan 2 bal ci 0. Sadio Mané nag moom jot naa joué gile match ba mu dal di jeex, waaye jotut a dugal. Noonu itam ak Mohamed Salah mi nga xam te ne làmb na poto yi ñaari yoon. Ni ki tey ji nag la ñoo fas yéene kon bokk yeggale li des ci jogante ci wàllu huitième de finale. Danañ xam ñiy daal di complété tableau pour qualifier ci wàllu quart de finale gannaaw match ko nar a dox tey ji ci diggante Real Madrid ak Paris Saint-Germain ci bu 20 heures jotee. Ca match aller ba nag Real Madrid dafa ñàkkoon ca Parc des Princes diggante ak PSG bu Idrissa Gana Gueye 1-0. Manchester City moom xel jàpp na moom qualifié na ba pare ci wàllu quart de finale, ndax moom ca match aller ba ca Portugal dafa fekkoon Sporting Portugal ci dëkkam, daal di ko daan 5 bal ci 0. Di ki tey ji nag Manchester City moom moo koy daal di recevoir ci match retour lii di huitième de finale Ligue des champions la Jassane.